Di am mbégte ak kontante ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seetil leen koo xam ne que njëriñ lañ ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal bi nag dafay xaw a laal domaine social, lu doy waar la. Kii ñu jël Tektal, dinañ ko jëlaat Tektal beneen, mais bii tey ci li ñuy indi, li ko waral mooy dafa am seen soxna soo xam ne que mi ngi ci Géejawaay. Soxna si mu am tànk buy metti, tànk buy metti bi diire lu mat 8 at. Léegi nag bi mu diiree lu mat 8 at, pour mu dox doon problème, mais kii di waykat bii di rappeur bii di Ngaaka Blindé, moom mu jël ci temps sonn ci. Rappeur bii di Ngaaka Blindé, nga xam nag wax dëgg Yàlla ku am yërmande la, ku am xol bu rafet la, koo xam ne que dafay dund social, ndax dafa gis soxna si mu nekk si ay jafe-jafe yu metti, kenn koo xam ne que day liggéey ak Ngaaka Blindé. Parce que histoire bi ni mu demee mooy soxna si ci boppam dafa am doon dem ci fii waajuru Ngaaka Blindé dëkk, di soxla Ngaaka, Ngaaka di def loo xam ne que entre ñoom ñaar la ak famille bi ci sutura, kenn yëgul. Am kuy liggéey Ngaaka nag ku ne ko kii de li ko dal gis naa ku ko mën a faj. Léegi bi mu ne gis na ku ko mën a faj, ñu boole ko ak sëñ Souleymane Mbaye bii toog pour mu fajal ko tànk bi. Ngaaka Blindé nag ci baaxam mu jël lu war a mat, mu ne sëñ Souleymane naa ko faj ko, loo ma laaj ma jox ko ko. Sëñ bi nag moom xam na ay prix yombul, mu laaj lu mat 5 million, muy 5 millions. Ngaaka Blindé jox ko ko, sëñ bi ne ko kon ñu teg ko à côté ba mu wér. Fi mu tàmbalee ndaw si nag faj bi fii la tàmbalee woon, ñu xool ko ñëwaat. Bi mu ñëwaatee gis ngeen bii mooy un, deux, troisième bi ñu dem xoolaat ko, deuxième bi ñu dem xoolaat ko ñëwaat, moo nekkaat nii. Troisième bi moo nekkaat nii, quatrième bi moo nekkaat nii. Léegi nag gis ngeen ko, kon fii la sëñ Souleymane Mbaye jaar ak soxna Caba Sow. Ngaaka Blindé nag alal bi nee na kum ci man di doon ci social, lum ci man da koy def, du wax mukk lu mënul, mais sonn nañ ci. Mu tax ngeen gis Ngaaka ni ñëw di xool si soxna si. Lii tey premier jour bi ko biñ ko tàmbalee faj pour ñëw di ko xool si, moom la Ngaaka doon xool si lii bu baax a baax a baax. Léegi balaa ñuy dem ci Ngaaka Blindé, balaa ñuy dem ci Cheikh Sarr, dañu ñëw ci sëñ Souleymane Mbaye mu nettali ñu histoire bi ni mu demee. Sëñ Souleymane Mbaye, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax, di rafetlu émission bi ngeen xamante ni maanaam def ngeen ko. Cheikh, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen tatagal bu baax a baax ci teewaay bi. Kon Cheikh, ñu ngi leen nuyu bu baax baax ci loolu. Kon ci tànk bi nga may laaj wala ci tànk bi nga bëgg a xam?
Waaw, ci soxna si, histoire bi ni mu demee, ñu ne dafa toog lu mat 8 at doxul. Ak tànk yu ñàng yi nag, maa ngi jéggalu ñi nga xam ne que xool seen dañoo am yërmande ba mu ëpp wala dañoo kii xool yenn yi dafa jafe. Ku ci xool rek maa ngi jéggalu, parce que man sax man xool yenn yi du jafe. Début bi dañ may envoyé, may supprimer rek, comprendre moon, mais léegi lépp laa téye sama téléphone pour xool. Début bi ak 8 ans doxul, ku mel noonu bi nga ci dugg, gëm-gëm nga amoon rek ne wala yaakaar wala da ngaa yàgg a faj yu mel nii ba gis ci sa bopp?
Waaw, ndax xam naa ko te jàng naa ko te maîtriser naa ko.
Maîtriser nga ko.
Waaye bi may ñëw Ndakaaru moom taxu mu woon a jóg. Keneen koo xam ne dañoo war na dagg ab tànkam ci lu mel nii moo ma taxoon a jóg.
Moo la tax a jóg.
Bi Yàlla doogee loolu ant suñ borom def ci sutura, ma jox sama xarit boo xam ne ni Cheikh Sarr la, fekk na ma fu nekk, mu waxtaan ci ak Ngaaka ci kaa bi. Ngaaka ni ko heureusement am naa koo xamante ni yàgg na lool te doxut, te tànk ba maanaam chaque jour ma ngay gën di yàqu. Cheikh ni ko nag man wax dëgg Yàlla rafet naa njort ni bu Yàlla dogalee Souleymane jotti, rafet naa njort Yàlla mën na cee def sutura.
Mën na cee def sutura.
Waaye booba ak léegi nag wax dëgg Yàlla dañ ko fekk woon garaaw na lool lool ba foo ko takk weesu na ko. Waaye nag du ñu jaaxal ndax suñu domaine la te xam nañ ko. Moo tax biñ ko commencé ak léegi wax dëgg fa Yàlla am na changement.
Kon bu njëkk bi daal ñu xool fii leen ko tàmbalee woon daal, fii ñuy gis nii mooy fi nga ko fekk.
Waaw, fii laa ko fekk, mooy fii première bi, mooy première bi. Li tax nag mu foofu garaaw, dafa commencé woon di yàqu ba commencé di xeeñ.
Waxal ñu dégg ni waa compliqué ñu xam. Ñi seetaan comprendre. Fii ni mu mel nii tànk bi jaxasoon de. Dafa mel lu nëb de.
Dafa nëb. Di xeeñ. Xeeñu 100 %. Ndaw si dafa am benn civilisation boo xam ne ni bokkut ak ñeneen ñi. Waaye commencé naa xeeñ xeeñ koo xam ne ni maanaam yàpp mi ngi doon yàqu.
Da doon yàqu.
Bi mu dikkee nag xaw nañ ci amuk jaaxle ñoom na, waaye bi ma ci commencé 2 fan 3 fan mu am changement. Xelam gën a dal ne xam ne ni lii kat dem na fu ne fu ne te gisul lu mel nii. Moo tax.
Te yow Ngaaka moo la jox nga dëkk ak kii ca kër ga pour taxawu ko bu baax a baax a baax a baax a baax pour am ci kii.
Foofu dama fay santaan Ngaaka sax ndax dafa jël engagement bu rëy. Jox ma kër spécial. Jox ma dund gu doy. Jox ma lekk gu doy, jox ma connexion bu doy. Yaa ngi dégg wax bi. Te bu ko neexoon rek fay ma xaalisam, yooyu du ca am. Waaye daf maa jox wàccuwaay boo xam mën naa ni la. Sama kër ñu baree bare ñu ngi laajte fan laa ne, fan laa ne, fan laa ne. Waaye lii rek moo waral maanaam ma gëcc ca daara ja.
Nga gëj ca daara ja.
Waaw.
Ah, kon daal ngeen gis kooku bu baax a baax a baax a baax. Kon numéro soxna si dama leen koy jox. Numéro soxna Thiaba Sow. Numéro bi da ngay def 76 826 24 86, 76 826 24 86. Soxna Thiaba Sow, ku ko mën a am loo koy dimbalee te Yàlla tax, mën nga ko def ci numéro boobu bu baax a baax a baax a baax baax, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëñ Souleymane bii di ci sonn tamit, numéro mën nga def 77 774 01 56, 77 774 01 56. Koo xam ne que te lu mel nii sonal na la te nga kii ci ndimbal, bu la neexee nga gis sëñ Souleymane Mbaye. Soxna Thiaba Sow, ku ko bëgg a dimbali, numéro baa ngi nii. Am na xeetu transfert yépp, nga dugal ko ci, def te Yàlla tax, def ci yoonu Yàlla. Gis ngeen Ngaaka moom xaaru ci kenn, jël na lu mat 5 million def ci dëkkal sëriñ bi, dëkkal leen, di def yeneen ci suuf yoo xam ne que kenn du ko xam. Kon ñi baax ñi ñi ngi fi ba léegi bu baax a baax a baax. Léegi mu bëgg xam nag tànk bi nii mu mel nii, nga xool ko xool ko rek, kii la ëpp na. Yow nga jël engagement ne da nga koy faj. Ci bi nga ko fajeeg léegi fii nga toll, ñu dem ci deuxième partie bi. Nga deuxième partie bi noonu la demee, deuxième élément bi.
Waaw, boo gisee ma bàyyi sama itte yëpp, maanaam toog ak dëkk ak soxna si.
Waaw.
Jamono dafa xaw a yàqu. Te léegi nit ñu baree baree bare ngëm-ngëm yi xaw naa wàññeeku ndax yu baree baree bari moo tax. Te Yàlla dogal ne noonu Ngaaka amee yërmande bay def social di jëkkati som bu bari, yërmande jooju laa am ba sacrifice sama bopp. Waaye deuxième partie bi, boo gisee tànk bi, da ngay xam ne ni wuute na ak bu njëkk bi.
Wuute na ak bu njëkk bi. Fii yaa ngi faj muy dem quoi.
Muy dem.
Mi ngi am kii.
D'accord, mu ngi annuel.
Mi ngi
Léegi tànk bi du sama problème ndax xëy na damay nangul ñeneen ñi. Waaye Yàlla dimbil na ma ci.
Ci tànk.
Ci tànk bi.
Kon daal bëggatoo ci àdduna bi ñu naan dañuy dagg tànk diw.
Déedéet, loolu moom bu ma soñoon dootul amati.
Tànk bu nar a daggati rek muy jabet ak yëpp, bu la gisee du dagg.
Waaw, jabet laa gën a màcc sax, góomam jabet laa gën a màcc ndax góomu jabet laa daa faj ba ñépp trouvé ni Souleymane mën na koo faj. Waaye dañuy di ndaw te jamono yàqu moo tax yu bare bare rek ñuy def tepp tepp.
Te yaay Souleymane Mbaye di taalibe sëñ Abdourahmane Mbacké, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Serigne Abdourahmane Mbacké.
Nga xam ne que tamit yaa ngi dëkk Taïba Mbaye.
Taïba Xab, Taïba Ndiaye.
Taïba Xab.
Waaw, Taïba Xab, waaw.
Taïba Xab.
Waaw, ci Taïba Ndiaye rek.
Ci Taïba Ndiaye.
Waaw.
Ak Daaru Musi foofu yëpp. Pour wax
Moxti sama kër la, waaw. Fa laa dëkk, Daaru Moxti mooy sama kër. Taïba Xab fa la sama ñaareel dëkk, muy sama soxna, ma jël fa sama baas def ko foofu.
Ñetteel fan la dëkk moom?
Ñetteel bi moom ñu ngi ci yoon bi.
Ñu ngi ci yoon bi, barke Rasul fi di maasul.
Déedéet, fi mu maasul.
Dégg ngeen ko, man sëy si am nañu am fit quoi, ñett ah.
Ñaar, ñaar, ñaar.
Ñaar nga am, waaw, jëm ñett.
Waaw, bëgg ñett nag.
Ok, kon troisième PC, troisième mandat lay bañ quoi, nga fa bëgg troisième mandat moo tax. Dégg man benn laa am, maa ngi ci bàyyi sama bopp Yàlla rek, lu mu def mooy noonu. Bàyyi sa numéro yaa ngi noonu ci écran bi, numéro Souleymane Mbaye bind nañ ko, numéro Soxna Thiaba Sow nga envoyé ci Wave, Orange Money ak loo mën di doon rek nga def te Yàlla tax. Ku am ceeb indil, ku am diwlin indil, ku am yére indil, ku am lu ko directement nga xam ne que bu ngeen gaawul it Ngaaka bi la ne moom mi ngi def. Yeneen rappeurs yi bu ngeen deful ra Ngaakaa ngi def, waykat yi ah bu ngeen deful Ngaakaa ngi def ci social. Def leen te Yàlla tax, am yërmande dafa baax ci nit bu baax a baax. Léegi borom tànk bii nii nga xam ne que nag juróom-ñaari juróom-ñetti at doxul, léegi fi nekk kañ nga jàpp ne nag moom dina di nga ko faj ba buy course moo Sadio Mané mu dàq daw Sadio Mané?
Waa, xam nga dañuy jël lépp delawaat ko suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye ñi ngi ci yoon bi.
Te rafet naa njort balaa yàgg dara suñ borom mën na cee def tawféex.
Mën na cee def tawféex.
Ndax benn action bu tuuti la rek, mooy foo xam ne ni suux wa dafa manqué lu yàgg. Suux woowu ñu war koo dabuwaat ngir mën a tolloog yeneen yi. Waaye bu fekkoon ni suux boobu dañut lu yàgg, kon yaakaar naa góom du ma ko faj 15 fan.
Góom doo ko faj 15 fan.
Déedéet, góom du ma ko faj 15 fan.
Mooy kon yi ñu naan góobu roobaale yëpp mën nga ko lijjanti.
Ci kàttanu suñ borom, incha allah.
Kon daal kii Ngaaka dina bëgg ci yow, mbokki Ngaaka bëgg ci yow, Ngaaka Blindé waaw dina bëgg ci yow, ay mbokkam bëgg ci yow, àdduna bi bëgg ci yow, soxna Caba Sow bëgg ci yow. Léegi nag temps bi mu toog liggéeyul, boo gisee ñu joxe numéro bii soxna Caba Sow pour ku ci mën def ngir Yàlla nga def ko, boobu bokkut ak faju bi, mooy temps bi nga xam ne toogu noo toog na liggéeyul, war a dundal njabootam, war a jàppale kéem, jërul kenn di ma woo naan ma soxna si laa bëgg dugal ba numéro mu ngi noonu, woo ko direct. Bu dee da nga am loo koy faj, loo koy defal, nga defal ko ko. Bu dee da ngaa soxla nag am tànk bu mel nii, soxla ku la ci faj, sëñ Souleymane Mbaye numéro mu ngi nii ci écran bi, nga jël nga def ko bu baax a baax a baax. Ñun daal nii Ngaaka di defee lu rafet, ñun noonu la ñuy ànd ak moom fekk si ko ci lu rafet, puus mu tàkk, ndax domaine bii France 24 yabuñu ci, BBC yabuñu ci, dañ koo teel suñu bopp ba mu dëgër. Kon ku jaaxle rek da ngay dugg ci internet bi di xool Tektal TV. Kon ñun ñooy solution, solution boobu dañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Numéro yi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Soxna Caba Sow la tudd, bu la neexee dafa feebar, bu ko sonal ak wax ju bari, boo yoree xéwal rek dugalal ko ko, ne ko maa dugal loolu wala yu mel moom, lu mu gis ci téléphone am mu gaaw retiré bu baax a baax balaa train yi di ko jege bu baax a baax. Soxna Caba Sow, Yàlla na la Yàlla gën a jàppale bu baax a baax a baax a baax. Mun ñoo wane kanam gi, mun ñoo wane yenn kii ndax ak njaboot geeg, mais Yàlla na ko Yàlla suturaal bu baax. Léegi yow jàpp nañ ne ci diggante bu gàtt kon moom tànk bi nii mu mel nii, ñu dem ci troisième élément bi wala. Wala demoon nañ troisième, ñu dem quatrième. Waaw, ñu dem ci quatrième bi.
Troisième.
Troisième la ñuy dem, ah. Ñu dem ci troisième élément bi, décortiquer ko troisième bi ñu xam. Troisième bi moo nekk nii, gis nga photo yaa ngi nan nga koy expliquer waaw.
Waaw, maanaam troisième bi ak deuxième bi sax presque benn la.
Benn la.
Waaye Nga gis ni mi ngi changé, mi ngi tane.
di nga gis ne mi ngi tane daal.
Di nga gis ni mi ngi changé, mi ngi tane. Waaye tànk bi di tax maanaam mu xaw a diire ni tuuti, diire sa yàggul, ndax bi ma ko commencé ak léegi taxu koo yàgg.
Tax ko yàgg après.
Waaye à peu près yaakaar naa tey la ajjuma.
Waaw.
Tey la.
Matul un mois daal.
Non, 15 jours.
15 jours.
Waaw, loolu matul un 15 jours.
15 jours la ci def mu mel nii. Kon incha allah ñu bañ a yàkkamti rek.
Ñu bañ a yàkkamti rek. Waaye rafet naa njort ni daal bu du woon suux wi wàcc wàññeeku, nga xam ne ni tubaab bee ko dindi, ndax 8 8 at ñu heure buy nëb ñuy dagg, heure buy nëb muy dagg, bu du woon loolu kon maa ngi ci leneen.
Yaa ngi ci leneen.
Waaw, kon moom maa ngi ci leneen moom.
Incha allah. Léegi xam nga nooy def, sëñ Souleymane Mbaye, sa numéro ngi nii ci écran bi, dama lay jëlaat, mais balaa may ñëw ngay àggale ci quatrième bi, dama jël Cheikh Sarr mi nga xam ne fekkee na début bi yëpp mu expliqué, ñu ñëwaat ci yow. Cheikh Sarr, bismillah ci Tektal TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ngeen abonné ci Furus bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Tektal TV, page Facebook Tektal TV l'officiel. Tektal nag abonné bi doo ci fay dara. Ñun nag duñ fi nekk di leen baab ak abonné leen kay, déedéet. Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné. Ñun njëriñ lan yor te àdduna bi domaine bii moom France 24 sax yabuñu ci. Cheikh Sarr, yaa ngi ci Tektal TV, looy nuyoo àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, surtout waa diaspora bi.
Maa ngi siyaare ñëpp, di siyaare Tektal TV bi nga xamante ni à travers le monde bi moo tax ñu mën ñu dégg, di siyaare ñëpp, di la siyaare yow tamit.
Macha allah. Cheikh Sarr, nga doon lépp Ngaaka Blindé, sëñ Souleymane Mbaye, nga xam ne que yow yaa ki leen boole ci liggéey bi. Nan nga santi ci Souleymane Mbaye ba am yaakaar ba wax ko Ngaaka, ba Ngaaka jël alalam def ci soxna si di am point yu mu yëg ci ay avantages yu bari? Lan fan nga nan nga xamee woon njëriñ li ba nga xam ne que amoon nga ci yaakaar ci tànk bi?
Waaw, Souleymane, Yàlla dafa dogal maag moom ñu ngi bëgg a yàgg suñu xamante. Bi ñu xamante it, dem naa ba këram Taïba. Bi ma fa demee, ma fekk fa ay nit yu muy faj ci mbiru tànk. Bi ma ko fekkee it, taxul woon ma jox mbir mi farata lool, ndax jamono bi ni muy doxee. Bi ma ñibbisiwaatee Dakar, Yàlla def ñuy déggante ba gisewaat Dakar fii. Bi mu fi ñëwaatee, Yàlla dogal mu am keneen ku fi amaat tànk ku muy faj, koo xamante ni tànk bi dañ ko waroon a dagg. Moom mu taxaw ci, ma gis image yi, gis lépp, mu taxaw ci ba ni tànk bi wéree. Ci jamono yooyu ma ci waxtaan ak Ngaaka, expliqué ko, mu ne ma: yow de lii sax li la ko wax loo xamoo ko, ndax man am na sama benn yaay booy boo xamante ni Boobu ba tey mu ngi amee tànk. Te joxe woon naa fa sama kàddu ba pare na ko dinaa ko jël en charge. Mais li tax mënuma cee dox boobu ba léegi mooy dëkk bi bëri na ay naxaate, bëri na ay njuuj njaaj. Waaye yow moom képp koo ma wax ne ma lii lay def, dinaa ci am yaakaar, dinaa ci am confiance. Yàlla dogal bi ñu waxtaanee ak Souleymane, mu facturé ko ci ay millions nag. Waaye millions yi nekkul looy yëkkati jox ko ko te gisoo ci am tan. Da ngay téye sa xaalis mu def li muy def ba pare. Bi ma ko waxee mu ne ma ah loolu de dal na xel. Léegi àndal ak Souleymane ngeen dem ci maire bi nga xool ko. Fekk man bi ma fi ñëw sax xawma maire bi, dëgg rek la Yàlla bëgg. Bi ma ñëwee ñu gis maire bi, Souleymane ni mun na ko faj. Waaye temps nga ma ciy jox. Sa waay na ko bu doon lu ëpp loolu sax man dinaa ko ci def ngir engagement yi ma jël. Yàlla dogal loolu moo sabab xamante maire bi ak Souleymane, loolu moo sabab xamante Ngaaka ak Souleymane. Li tax Ngaaka def ko nag sonn ci lool mooy nit la koo xamante ni man du ma wax kenn Yàlla mu ngi lay nuyu te gisuma ko.
Ngaa ko sonn ci trop.
Waaye nit la kuy sonn ci social.
Ndeysaan.
Buggul sax di ko def nit ñi di ko gis. Yow mii xam nga ni man maa la woo ne la ñëwal parce que Ngaaka dafa war a ñëw seet ci maire bi. Moom sax bi mu ñëwee gis fi site internet dafa tiit.
Dafa tiit.
Parce que li muy def buggul kenn di ko yëg. Daf koy def rek te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Mais man maa ne ko booy def lu baax danga ko war a fësal.
Mu ko war a fësal.
Ndax am na ay doomu aadama yoo xamante ni ñu ngi feebar bëgg ku leen dimbali te seen loxo jotul seen ginnaaw. Am na ay borom alal yoo xam ne ñu ngi toog seen kër bëgg a def lu baax te xamuñu fan la ñuy jaar pour def ko. Yow nag fi sa kàddu yegg am na ñoo xam ne seen kàddu yeggu fa. Boo jàllalee lii à travers médias yi dina permettre ki bëgg a def lu baax te xamul fu muy jaar dina gis ku mu ko mën a defal.
Mu ko mën a defal.
Ki feebar bëgg ku ko faj te amul ay moyens yu mu ko fajee dina ko permettre mu yëkkati téléphone am wala mu def ay pexe ba jot équipe bi nga xamante ni moo nekk ci sa ginnaaw, fexe nan la ñuy def ba fajal ko jàngoroom boobu noonu.
Fajal ko jàngoro ba
Ba waxtaan nañ ci ba dama ne ko à partir d'aujourd'hui nañ taxaw jël affaire bi def ko association boo xamante ni day dimbali ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, dañoo feebar bëgg a faju te amuñu ay moyens yu ñu fajoo. Ba trouvé nañ tur bi ba léegi dañ koy mujj tuddee ñaan njekk.
Ñaan njëkk. Ñaan njëkk, waaw.
Ñaan njekk ci lépp rek, maanaam képp koo xamante ni dafa tawat bëgg a faju amoo loo fajoo.
Ñaan njëkk. Ñaan njëkk amul lu muy fàttali bi ñu tëjee Ngaaka de ah.
Kii poursuivi bi nag moo nekk nii parce que segam moom askan bi ñoo ko doon ñaanal njekk, tey nag moom mooy taxaw pour ñaanal askan bi njekk.
Ñaan njëkk amoon na ñoo ko doon ñaanal njëkk. Ok, Ngaaka ko gore mas.
Ndax bi mu nekkee ci jafe-jafe yi ci lañ xalaatoon tur boobu tuddee woon ko ñaan njekk. Bi mu génnee toogul woon benn yoon, fexe na ba association
Ñaan njëkk ana numéro bi jo amagul ko.
ah génnagul parce que comme tey dafa ñëwoon rek pour seet ci maire bi.
Génnagul, dina ko waaw. Kon daal jël leen numéro Souleymane Mbaye, ku am problème mu tànk fajkat bi mooy sëñ Souleymane Mbaye. Kii soxla ndimbal nag mooy soxna Caba Sow, mooy 76 bi. 67 mooy sëñ Souleymane Mbaye. Numéro yaa ngi nii ci écran bi. Waaw, nga ne ñaan njëkk
Comme ñaan njekk bi mu génnee taxaw na lijjanti papier yi ba ñaan njekk fi mu toll nii association bu légal la, am na papier lépp.
bu lekk.
Waaw, mais comme ci domaine bi mu doon gën a yëngu mooy di dem ci prison yi di jàppale ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kaso yi di leen yóbbul ay ndimbal, comme moom jaar na fa xam na li fa nekk. Mais léegi nag dañ ko bëgg a jël def ko mbir moo xamante ni du yem ci benn point kese.
Waaw, parce que mi ngi doon wax ne ñaan njëkk bi bëgg na ko def noo xam ne que mu yaatu. Comme kii mu ñu muy jàppale soxna Caba, sëñ Souleymane Mbaye di ko faj. Buy def résultat yi muy gis ne ku amati lu mel noonu, ñaan njëkk mën na faa génne loo xam ne que boo dee amoo xaalis moom mu fayal la.
Moom moo koy taxaw.
Loo comme kii moom sëñ Souleymane moom ay 5 millions jëm kaw lay laaj, dafa diis, bu ko ñëpp attanul day metti.
Voilà.
Léegi nag ku mënal sa bopp nag nga jaar ci sëñ Souleymane Mbaye directement nga fayal sa bopp dem mu faju. Sëñ Souleymane Mbaye nag dina ñëwaat ñu gën a leeral ban façon nit la ci côté ragal Yàlla ak fi mu bokk, ba nga xam ne am na lu bari sañu ko, loolu dinañ ci ñëw bu baax a baax. Mais àggale ci ñaan njëkk bi nga xam ne Ngaaka Blindé bëgg na koo dooleel pour ku amati problème mu tànk, ku am tànk problème mu bët, ku am problème mu lu la jaaxal rek, bu dee laaj na xaalis ak wala faj lu ñu jéem ci daal pexe.
Waaw, ñaan njekk daal pour mun ko tënk ci social lay dox.
Ci social lay dox.
Waaw, ci dimbali ñi nga xamante ni seen loxo.
Xam est-ce que duñ dem gisi Ngaaka te ñëwaat?
Ba tey.
Ngaaka ñu dem gisi ko te ñëwaat.
Waaw, acca.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ñi nekk ak Ngaaka Blindé comme ni leen ko waxee, moom social mbiram la.
Daf ko bëgg bu baax a baax a baax. Kon dafa jël ay millions def ko ci ngir yërmande. Kon li naan jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ngaaka Blindé, acte bi nga def, jël nit def ci lu mat ay 5 millions yu tegal, yor lekkam, naanam, nelawam, géntam, léppam nga yoral ko bu baax a baax ci loo xam ne ko wutoo ci dara, da ngay def te Yàlla tax.
Dëgg la, dëgg la.
Xeetu yërmande boobu am ñoo xam dañuy defar pour social pour seen image rafet, mais da nga def te Yàlla tax, ci suuf nga defee muy màgg ban gis ci kaw ne lii nii la demee. Loolu lan bëgg ñu fésal ko bu baax a baax a baax. Nangoo mu fés, mais man maa bëgg mu fés pour ñiy roy mën a roy lu baax, ñu am tiyaaba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Waaw, Cheikh, maa ngi lay siyaar, di siyaar mbokk internet yëpp yi ngi di ma seetaan Tektal TV, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax.
Tektal TV. Oui.
Donc di wax ni waa tey yaa ngi ma fekk ci bërëbu liggéeyukaay bi, ñu war a nekk ci benn événement bu ñu waaj a yëg.
Ci bërëbu liggéeykaay nga nekk ci benn événement bi, sa gars yi yëngal la.
Voilà, ñu ne ma yàgg di ma
Kon Ngaaka nii lay génne.
waa gars yi dañuy sot. Donc mi ngi noonu quoi, comme li nga wax rek, c'est-à-dire mbiru social moom ci lañ juddu quoi, te dañoo am jaar-jaar boo xamante ni itam dañoo xam lan mooy nit bu soxla ak nit bu nekk ci ay jafe-jafe.
Massa.
Ba tax na képp koo xamante ni man yëg naa nga am jafe-jafe wala ma am lu mu mën la dimbalee te Yàlla tax te mu mën a jóge sama poche, dama koy def.
Da nga koy def te Yàlla.
Su ma nit tamit yaakaaree ci dara loo xamante ni man li ma mën def naa ko ba am lu mu mënul, damay dem seeti nit ki nga xamante ni mën na ñu jàppale leen. Parce que man chaque jour ku déglu samay discours ak déglu samay waxtaan yëpp, dama naan kat démb ci famille bu doon soxla laa bokk.
Ñu jàppale leen. Famille bu doon soxla nga su.
Voilà, donc tey su ma gisee nit bu soxla, li ma war rek laa def. Te ndaw soosu ngay wax ndeysaan, soxna Caba ndeysaan, da di yaay.
Soxna Caba Sow, ndeysaan.
Donc may wax ni li ko dal dafa mënoon dal yaay bu nekk, mënoon na dal sama yaay, mënoon na dal yaayu keneen.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc moom tey bu ko dalee mu am yaakaar ci man, wóolu ma ba sonn, ma ñëw wuy si ko, gis ni tànk bi mel, aw moo leneen lu ma ci mën a def lu dul ne ko dinaa ci def sama kéem kàttan.
Ndeysaan. Billaay. Def sa kéemtalaay kàttan.
Suñ borom nag di ñu defal sutura ba fi mu toll nii muy am tuuti amélioration.
Ci Souleymane Mbaye.
Waa ci Souleymane, waaw, moom tamit mu nekk jàmbaar, mais mu nekkee loxo bi saf na trop.
Waaw. Jàmbaar. Loxo bi saf na trop, waaw, parce que
Waaw, bi ma waxee li muy fay, damaa ne ko ah saa yi, waaw, lii xaw naa bëri de, waaye nag jaral na ma ko ndax yaakaar bi ndaw si am ci man.
wax dëgg Yàlla. Waaw, jaral na ko.
Waaw.
Macha Allah. Te et puis gis nañ ne xam nga 5 millions moom du lu ndaw ci dëkk bu dëgër bi sant Ndiaye. Nga def ci 5 millions ak yor nit ki lim dundinam ak lépp. Moom it bëggewul, bu ko neexoon di laaj xaalis ba pare nga ne ko defal, mu ne la teel ba pare nga xam ne que te nee na da ngay gis résultat ci lu gaaw te mi ngi ci. Mi ngi amélioré bu baax a baax a baax a baax. Léegi ci loolu jàngal la bi nga fi duggee kaso ni la nit ñi taxawoo, nga ne sa kii social bi nu mu tuddati, ñaan njëkk bi, nga ne da nga ko bëgg a sulliwaat pour gën a dooleel nit ñi.
Ñaan njekk bi.
Defoo ko ngir politique, defoo ko ngir dara, mais ngir yërmande li naan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ba loolu ak liggéey bi du metti nga dundalaat ko carrément ñaan njëkk bi
Waaw, ñaan njekk bi moom yàgg nañ ci def ay mbir, même bu fekkee ni genre peut-être Ngaaka Blindé dama cee bokk ci biir, waaye du sama yëf, ndax yëf la boo xamante ne ay nit, ay ndaw dañ koo sos, fekk ma nekkoon ci ay jafe-jafe.
ci biir du sa yëf.
Bi ma génnee tamit ñëw bokk ci seen biir, ñuy continuer di def ay initiative. Ba sooy xool yaa 2 ans ci ginnaaw dañu jëloon école 16 ak daara yi nekk Géejawaay, jëloon ci 1500 xale, defal leen couverture maladie universelle ba nga xamante ni waa chaque année ku ci feebar da ngay mën a dem faju ji gratuitement.
Waaw, 1500 xale, ndeysaan. Ngay macha Allah,
Te loolu en fait bu ñu koy def tamit day lu tax sama tudd ci bokk, parce que man dama koy topp.
da nga koy topp.
Loolu tax ba tax bi Souleymane ñëwee ci faj maire bi, dama ne ko dama lay topp.
Souleymane Mbaye.
Ba tax nu mu tuddati, boo fa demee xool tànk bi, gis amélioration bi, ma ne ko dinaa fi ñëwaat, parce que bu ma jëlee xaalis def ko ci.
Macha Allah, di nga fi ñëwaat.
Waaye yaa ngi wax 5 millions, ma ni matu ko, xaw na ko kii, waaye matul 5.
Waaw. Ah, kon def na ci yërmande tuuti.
Waaw, def na ci yërmande.
Cinq yi def na ci.
Waaw, man maa ne ko bu nekkoon 5 yi sax, barki Cheikhul Khadim, dama koy def.
Waaw. Da nga koy def.
Te maire bi nee naa ko du ma bàyyi, damay ñaan Yàlla ki nga xamante ni boole naa ko ak moom, suñu borom Yàlla def ba mu am ci moom tan.
Doo bàyyi.
Waaye su amul tan tamit ci kooku, man du ma bàyyi, lépp lu ma mën ci kattanu Yàlla dinaa ko def, ndax yaakaar bi mu am ci man ak jëm Baye Karim bi nga xamante ni jaayante ne ba dem seeti ko, Baye Karim ne ko dana wér.
Macha Allah. Abdou Karim. Dina wér bar.
Jaayante boobu noonu man lu may fas ci sama biir xol la. Képp ku ma ci jàppale nag ma jël, waaye ku ma ci jàppalewul ragalu ma, dinaa dem ba jeex ba lépp lu ma am ma xam ne lii laa am.
Macha Allah. Macha
Ndax boo ko heure bu waxee ñaari baat ñett rongu ñu tuuru, mag la am feebar boo xamante ni dund nga ak moom plus de 7 ans xaw ma 8 ans, bopp buy metti sax bu la sonalee 3 ñetti fan nga sonn, waxuma la ak tànk góom boo xamante ni soo ko xoolee benn yoon doo ko xoolaat.
Non, di nga am ndam bu soobee. Rongo ñu tuur, ndeysaan. Am yërmande. 8 ans. 8 ans, ndeysaan. Billaay, soj rek da ngay sonn.